Pour rek jéem a lal seen stratégie ginnaaw bu ñu daal di xamee ni procureur moom sàkku na ci député yi nekk fële ci Assemblée nationale pour rek nu yëkkati li nga xam ne nag moo di mbalaanu kiraayam Amadou Ba.
Waaw, loolu moom seen droit la. C'est-à-dire nit ki bu fekkee ne dañ la woo ci kanamu yoon, nga nekk homme politique, kenn mënu laa bañal nga taxaw ne way jaay doole la. Wala dégg naa tey ci, gis naa tey ci journaux yi, ñu ne ñoom seen farandoo yi nee nañ lii kat politique kese la wala diversion la. Mais l'essentiel mooy loolu ay kàddu yu politique la. C'est mën nañ ko comprendre. Li am solo rek mooy justice bi nga xam ne moom moo war a def liggéeyam. Moom yoonam newul ci considération yooyu, c'est-à-dire kii nii la ko gisee wak kee nee la ko gisee. Ñee dem nañ conférence de presse, suñ conférence ba pare léegi, qu'est-ce qu'ils vont faire? Dara. Lii fi jaar. Ñii fi nekk di wax wax ju bëri yëpp, dañuy xanaa leen daal xam naa mën nañ koo def moom muy résistance, mooy sonal ñu ci télé yeeg rajo yi, di xëy di wax, di wax, di wax ba sonal ñu. Mais à part ça, lan lañ mën def? Dara. Mooy justice li mu war a def dina ko def. Bu fekkee ne Amadou Ba dafa laale ci yenn mbir, parce que nag mënuñu nekk ci réew moo xamante ne nii citoyen bi su juumee ak ku mu mën a doon, bu doonee ki sàcc ci mbedd mi mbaa ki def lu dul yoon mbaa ki def yeneen ak yeneen, ci saa si ñu jàpp ko yóbbu ko. Donte un député am na immunité parlementaire, mais homme politique yi en général mënuñu nekk des gens yoo xamante ne, mais citoyen bu ci nekk da ngay def loo war te def, yoon woolu la, wala nga def loo war te def ñu téye la. Mais tey bu fekkee ne yenn homme politique yi, du moment où teg nañ leen loxo wala convoqué nañ leen, ñu ne dañuy jug def une résistance. Soo leen waxee ñu ne la Ousmane Sonko defoon na résistance. Mais résistance mooy koo xam ne dañoo dal ci sa kaw nga résister. Résistance mooy koo xamante ne nii dañoo xëy suba jiiñ la ne la da nga violé benn xale bu jigéen ci loo xam ne ay fen la. Tegul fenn. Ci loo xamante ne nii complot la boo xamante ne nii maanaam kii jiiñe sax dem na moom ba toog di yoole ñamu complot, ñam defal complot. Donc loolu ay caaxaan kese la. Di la jéem a fexeel mënut a weesu tey. Koo xamante ne rapport daf koo épinglé, mu yàgg a toog ci plateau nii ma toogee, ñu koy laaj ci rapport, mu naan rapport bi am na. Rapport bi kat Amadou Ba moom mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre des finances, moom moo diligenté woon que ngir ñu def rapport boobu noonu. Di wax ci rapport bi, rapport boo xam ne moom yàgg na toog ci plateau di ci wax.
Di ko wax.
Bis nit ne ko rapport épinglé na la, mu ne daf koy porter plainte parce que dafa bëgg a laver honneur am. Ñu jàpp kooku di ko traduire en justice. Loolu mooy nit ku ñu ji bëgg a faagagal ak nit koo xam ne dañ koo tooñ. Ku ñu tooñ moo war a résister. Mais yow yaa tooñ nit ñi, détourné xaalisu Sénégal. Ñu ne la kaay wuyu si yoon, nga ne da ngay résister.
Mënta nekk. Loolu moom mënta nekk.
Non, ñi dañoo yeb benn sens sax. Parce que yow da nga amoon ay responsabilité ci Sénégal. Ousmane Sonko, jamono biñ koy convoqué ak di ko tuumaal ak yeneen ak yeneen, ban responsabilité la amoon lu mu war a rendre compte Sénégalais yi? Kenn mosoo dégg ñu ne la ba mu nekkee impôt et domaine kat lii lañ ko fay toppee, wala ay mbir yoo xamante ne ñoom ñooy créer dossier yoo xam ne leen lañ si jublu mooy faagaagal un opposant politique. Léegi nag mbir mi li si rassurant rek mooy amuñu mbooloo, mënuñoo lakkal nit ñi. Amul fenn fu ñu war a mën a sukkandiku pour di am na loo xam ne mënuñu ko, amuñu capacité pour def ko. Résistance bi ñuy wax wala li ngay dégg ñu koy wax, yoon l'essentiel mooy la mu war a def dina ko def. Ku si nekk la yoon war a jëflante ak yow dina ko jëflante ak yow. Te loolu moom jàpp naa ne dina am ala kulli xaal. Léegi nag ku si des bu la neexee nga def sa conférence de presse ak di dem si plateau de télé yi di wax ak lu ne nga wax ko wéy. Mais l'essentiel mooy sénégalais yi xam nañ que y a des gens dans ce pays yoo xamante ne ils doivent rendre compte ci seen ay responsabilités. Amadou Ba a été ministre des finances. Mais état des lieux bi dañ cee tudd li nga xamante ne ni moom mooy maquillage des chiffres. Maquillage des chiffres boobu mënul ñàkk a concerner ki nga xam ne nekkoon na ministre des finances, wala mu nekkoon premier ministre de la République. Scandale yi ñuy wax fii si année yi mujj yëpp, Amadou Ba dafa ko fekkoon au cœur de l'État. Bu si amee une responsabilité, loolu dañ koy leeral ci kanamu yoon et kenn mënul tere à ce que loolu ñu mën ko topp. Soo demee itam bañ koy tudd ci wàllu suuf, loo xamante ne nii dafa laaj leeral, parquet financier dafay def liggéey bi mu ci war a def. C'est-à-dire amoo, c'est-à-dire yow yoon day def liggéeyam te yow ci sa bopp amoo benn moyen boo xam ne moom ngay teree yoon mu def liggéeyam. Mooy li may wax ne soo bëggee def ni Sonko da ngay am doole bi mu am. Soo bëggee def ni Sonko da ngay nekk ci contexte ba mu nekkoon. Kii contexte ba mu nekkoon dañ koo tooñ bu koo faagaagal mu bañ ne damay résister. Yow kenn tooñu la, da ngaa yor gérer woon, ñu ne la kaay rendre compte ci li nga doon gérer, nga ne da ngay résister.
Mënta nekk.
Koo xamante ne kenn tooñu la, da ngaa gérer.
Ñu ñëw ne la ah sëñ bi ba pare, c'est-à-dire li ñuy demander, c'est juste la levée de l'immunité parlementaire d'un député pour que mu mën a dem wuyu ji yoon. Te loolu moom defe naa ne wax ji mooy bëri rek, mais lii yoon bëgg a def dina ko def te kenn mënu si dara.
Mais levée boobu daa antoogul sax, parce que le juge d'instruction ba tey saisirgul le ministre de la Justice pour mën a saisir aussi Assemblée nationale.
Oui, en tout cas man ni ma ko bëggee daal, na ci gaaw rek. Demande ni mu na gaaw, ministre de la Justice demandé levée immunité parlementaire. Te bu ñu koy def, nañ bàyyi immunité yi ñuy benn bennal. Loolu dañ ça nous fait perdre du temps. Nañ bàyyi immunité yi ñuy benn bennal.
Collectif.
Waaw, nañu xool ñëpp ñi nga xam ne nii nan laaj pôle judiciaire bi: yéen député yi, ñan ngeen ci bëgg a amal affaire? Bu si waa Pastef bokkee sax baax na. Léegi bu ñu leen laajee, ñu ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Si dossier yu bëri en tout cas, le ministre de la Justice daal di demander la levée de l'immunité parlementaire de tous ces députés. Comme ça ñu def ko en mode fast track, parce que réew mi fi mu toll nii, temps bu bëri bi daf duñu arrangé. Il y a tellement de chantiers yoo xam ne war na tàmbali ci assemblée bi, abrogation loi d'amnistie beeg yeneen ak yeneen yoo xam ne war nañ ko def. Te loolu moom bëgg naa gars yi gaaw ci bu baax a baax. Mais Amadou Ba moom, ah, franchement ñiy waxu ko résistance nañ ko bàyyi, parce que amoo leen moyens yi quoi. Ba pare xeere woo leen résistance, xeere xeere moo koy def.
Bon koŋ.
Da ngay xeere woo koŋ, ñeme lu tar, ñeme woo leen.
Moom moo ci résistance boobu sax nañu des ak li nga xam ne nag mooy l'opposition sénégalaise. Ñoom it nag bërki démb ci dimanche bi dañoo daal di daje fii ci siège bu Khalifa Sall, siège yu Taxawu. Ñi fa tase woon nag bokk na ci li nga xam ne nag mooy Alliance pour la République APR, la Ligue démocratique LD, le Parti international du travail PIT, Taxawu Sénégal ak li nga xam ne nag moo di Parti socialiste, waaye tamit lii di Alliance des forces de progrès ñi ngi fa, nu gën ko xam ci AFP. Ñoom nag jot nañu daal di daje ba taxawal li nga xam ne nag moom moo di seen alliance pour rek mën a jàmmaarloog le régime en place. Ginnaaw bu sukkandikoo ci li nga xam ne nag moo di Le Soleil, ñu ngi ñuy xamal ni parti yu bëri yu faree ci kujje gi teewee nañ ko, ba mu des li nga xam ne nag moo di Parti démocratique sénégalais PDS. Ñoom daal ñoo teewewul boobule ndaje. Mercredi bi, maanaam ëllëg, ñoom war nañu tasewaat. Nag noonu aussi dimanche yemook 9 février war nañu daal di tase amal li nga xam ne nag moo di seen assemblée générale pour rek mën a lancer li nga xam ne nag moo di seen premier plan d'action pour rek jàmmaarloog le régime en place. Nan nga jàngatee front bu bees bi nga xam ne kujje gi jot na ko daal di teg, kii di Khalifa Sall nekk ca bopp ba?
Doomu li ma laat parti yi dajaloo foofu.
APR.
Waaw.
Ligue démocratique LD.
Waaw.
Parti international du travail PIT. Taxawu Sénégal, Parti socialiste PS. Ak li nga xam ne nag moo di AFP.
Dëgg la.
Pour l'instant ñoom ñoo ci nekk, PDS bokku ci.
Ah, loolu kay baax na. Loolu kay baax na. Dañoo bëgg a sampu daal.
Oui, sampu.
Opposé def Yewwi Askan Wi, mais Sonko moo leen di manqué.
Ah, Bart du bokk.
Il faut que ñu am Sonko quoi si biir.
Bart du bokk.
Waaw, mais il faut que ñu am ku mel ni Sonko ci biir. Ci biir non, parce que coalition opposition, pour mu am doole, il faut que mu nekk leader yoo xam ne ku ci nekk, c'est-à-dire yow élection yi mujj yu ñu dem législative, yow ñoo xamante ne nii ils arrivent pas à avoir benn nombre de députés bi. Ñoo xamante ne nii ci wàllu électorat tooguñ ci lu dëgër. Suñ dajaloo itam, ku si ne li nga am rek ngay indi ñu dajale ko. Est-ce que force bi nga bëgg am di nga ko am? C'est-à-dire li Yewwi Askan Wi doon def. Tey ñu dem ci ay local, nga am localité yoo ñëw raflé. Ñu dem ci ay législative, nga am yenn nombre de sièges yoo xam ne da nga ko raflé ba, mais moins cinq ñun dañ doon dem ci cohabitation.
Xam nga front bi lu mu duppee, lu ñu ko tuddee? Front de défense de la République. Front de défense de la République. Maanaam ñoom ñooy doon défenseur république bi.
République bi. Front. Saa xamul lu ñu front man ci réew mi. Xam nga nag ñi benn instant dañuy sonal seen bopp quoi. Moo tax man Bougane sax, le fait que ma dem investir Gambie, ànd naa si quoi.
Bàyyil Bougane, daa demoon investir.
Non, du loolu de, ñii duñ découragé, barke Yàlla duñ découragé.
Bàyyil Bougane.
Mës nga gis làmb joo xamante ne nii mbër mi daan nañ ko ay cinq fois, sept fois? Xam nga, xamoon nga kii boobu, genre Mickey boobu tam doon daw ci làmb ji. Genre Mickey la woon nii quoi, te waa ji doon bëre nii, xam nga nu mu tudd?
Yoro bu ko doon.
Ah, kii ñay.
Waaw, ñay.
Ñay lay wax, ñay.
Daan nga seetaan ñay? Ñay mooy bëri combat boo xam ne dinañ ko ci daan ay 10 fois. Ñay day bëre, ñu daan ko, arbitre ñëw ne ko non, leerul, ñu bërewaat, ñu daanaan ko. Noonu lañ koy teglee ba mu tegle ay dizaine de défaites. C'est-à-dire yow Il faut gars yi accepte benn mbir. Mooy loolu même lu ñu dajaloo dajaloo sàmm sa kàddu si laa yow bis bi nga toogee ñu limal la formation politique yi dajaloo si biir sàmm sa kàddu, yow jàppoo ne ñii lii ça doit faire mal.
Waaw, loolu moom.
Buñ ko tuddee nii ci ay tur da nga naan mais ça va, ñii bu ñu demee élection gars yi duñ doy. Fu mu mujjee?
Def na dara de.
Dara.
Lu garaaw kay.
Waaye defuñu dara.
Ah, def na dara kay.
Lan lañ def? Ñaari député lañ am.
Amuñu six.
C'est là tu sabotes.
Sàmm Sa Kàddu am na trois.
Waaw, trois députés ci coalition bu toll noonu.
Bart nekkoon ca bopp.
Loolu catastrophe la. Léegi tey nga jóge foofu nga ne da ngay defaat alliance. Alliance pour lan? Bon, xam naa moom ñi nekkuñ di préparer élection. Alliance la boo xam ne liñ ñu sonalee ci biir réew mi mooy ay conférence de presse yu bari. Xam naa journaliste yi laa yërëm, di ngeen jaabante ba sonn ndax benn fan ñaar.
Ay dara ngi lay dégg de.
Non, yërëm naa leen sérieux. Ñaar benn fan ñaar dinañ leen woo jent samp seen micro yi ñu wax ba sonn. Après jug dem. Dama ne la si la opposition da nga koy teg si dëgg. Ñoom magi démb yee bu ñu nee dañuy sa xam nga dëkk bi homme dafay da ngay gis homme politique yoo xamante ne saa waay amuñu cinq personnes yu topp seen ginnaaw ba pare takk rajo yi sonal nit ñi. Saa bu ñu xëyee gis la ngay wax lu ne nga dugg ci. Homme politique yoo xamante ne nii bu ñu demee ci ay élection dañuy perte. Mais askan wi ñoom ñooy choisir. Askan wi yow joxuñu la sax légitimité. Am na ñoo xam ne ils arrivent même pas am plus fort ci Assemblée nationale. Mais le Pastef tey bi nga xam ne nii ci élection législative yi jox nañ leen lu toll ci 130 sièges, 130 députés ci 165 ñoo xamante ne nii ci présidentielle bi sénégalais yi voté leen ñu gagné au premier tour. Ñooñu dafa am benn légitimité bu ñu am. Léegi nag loolu du ay luxus, il faut nga xool lan moo waral askan wi jël seen choix porté ko ci Pastef. C'est parce que dañoo am yaakaar ne ñii ñoo war a développer réew mi. Donc soo bëggee yow xam nga opposition kenn du ko imposer. Yow mënoo gis nguur goo xamante ne nii, par exemple Macky Sall ñu ngi ko fal en 2012. Le Pastef ñu ngi ko créé en 2014. C'est-à-dire bi Macky Sall di def 2 ans ci nguur ci la ñu soog a sos Pastef. Kon Pastef bi muy dëgër bay opposé wu, fekk na moment boobu, mais mënoon nga toog di marqué ne voilà lii mooy ay photo Macky Sall, lii la war a def, lii la war a def, lii scandale la, lii nangam ak nangam. Mais régime bii dañoo falu yeewoo ko ñu sax attaques yi commencé.
Ok, dañ ko def matagul dara nu commencé.
Waa léegi nga commencé ne wëy élection bi passé boobu gars yi xam nga dañ leen a yërëmoon moo tax ñu voté leen, li nekkoon prison moo tax, li Sonko nekkoon prison moo tax, ay nang lu ne lay bu ne nga expliquer ko nit ñi dañoo bëggoon changement nangam nangam. Ñu ne la d'accord, mais élection législative yi ñoom seen dajaloo gi foofu la njëkkee di. Imagine élection boo xamante ne l'ex-président de la République est tête de liste. Son ex-premier ministre est tête de liste. Élection boo xamante ne inclusivité bi. Yow élection ñaata candidat, yow le nombre de candidats bi am ci élection législative bi musta am. Ñu bàyyi ñëpp ñëpp ñëpp. Yow boo duggee ci salle sax di bëgg a jël feuille, da ngay am problème ci bulletin yi. Ñu bàyyi ñëpp ñu bokk. Pastef def résultat bi mu def 130 députés. Majorité bu toll ni mi ngi soog a am au Sénégal. Majorité bu toll noonu mu ngi soog a am au Sénégal. Donc record bu toll noonu, pour man il faut nga comprendre li xew lan la mooy. Yéen ci ay caaxaan ngeen nekk, réew mi taxu leen di wax. Xam nga tey ku réew mi tax di wax, soo gisee lu baax ci réew mi da ngay d'accord ne lii baax na ci réew mi. Soo gisee lu baaxul ci réew mi nga taxaw ne lii baaxul ci réew mi. Mais ñoo xamante ne ñoom juste parce que yow frustré nga, yow boo frustré ñun frustré wuñu. Su fekkee yow Ousmane Sonko mu nekk premier ministre, Bassirou Diomaye Faye mu nekk président daf laa naqari, ñun naqari wuñu. Sénégalais yi benn priorité lañ am mooy dañoo bëgg Sénégal fi mu nekk mu jóge fi, ñu am condition de vie yu gën yi nga xam ne ci moom lañ nekk di dund. Lii mooy priorité wu Sénégalais yi. Alors que yow sa problème mooy diw daal ñii dañoo politique ba sonn, Ousmane Sonko ñëw nekk premier ministre def président Bassirou Diomaye Faye président, loolu naqari na leen. Nga dem élection ñu bàcc la bàcc yu metti, nga ne yow doo bàyyi, da ngay continuer di xeex. Kan ngay xeexal? Léegi yow défense wu lan république bi? À chaque fois da nga leen dégg ñu ne woy démocratie wu réew mi nangam ak nangam, kan ngay défendre kan? Il faut ñu bàyyi caaxaan yi tamit. Réew mi gëm naa ne bu fekkee da ngay opposé wu da nga koy teg ci li intérêt wu réew mi ak moo neexoon tey lu mel ni cas yi ñuy wax nii nga gis loo xam ne leer na ne lii jaarul yoon. Nga taxaw dut ci baaraam ne lii jaarul yoon, su boobaa boo opposé sénégalais yi fekk si la si. Mais si ay caaxaan kese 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 nga taxaw, soo leen nee léegi lan ngeen di xeex, lan lañ lay wax?
Ñoom lu ñuy xeex, lan la ñuy opposé? Lan opposition boo xam ne seen sentiment wu bopp lañ ko teg, opposition boo xam ne juste parce que lii neexuma wala ànduma ak ñii, point. Lu ñu def baaxul. Sénégal romb na foofu, nit ñi dañoo bëgg a dem ci kanam, nekkuñ ci ay xeetu pratique yooyu. Donc nañ def seen Yewwi, c'est leur droit nag, nangul nañ leen ko, nañ dajaloo. Après du tere seen pourcentage yooyu ñu am, ñooñu si borom zéro virgule zéro virgule yi, boo ko dajalee ba mu bëri, peut-être dina mat ay 7% wala 10%, ñu jàpp si.
Vito, Front de défense de la République mooy opposition, seen ndaje mi nag dimanche passé fële nga xam ne nag moo di ca Taxawu. Yow it, nan nga jàngatee front bi nga xam ne jot na ko daal di teg, bëri parti politique yoo xam ne ñu ngi si, sauf li nga xam ne nag moo di PDS?
PDS mooy parti bu Ablaye Wade bi. Waaw, ñoom mosuñoo bokk si dara.